Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole ci kër. Tomb bi ñu fàttalante, benn tomb lañ koy tënk, muy xaqi dëkkandoo. Joxe ci misaal nag ci xew-xew bu metti bu am fan yii ci ñetti ndaw yoo xam ne dañ doon liggéey ci benn barab. La wan nit ña ne bokkuñu woon fu ñu jóge. Gannaaw buñ faatoo lañ ko xam te noo faatoo noo Yàllaa xam ka jëkk a faatu, waaye ñoom lañ génnee nu laal ne faatu nañ. Waaye la ci ab jullit di jànge mooy bañ leen waree yóbbi, sutural leen, denc leen, kii dañ ko yóbbu mu jëm Casamance, kii jëm Podor, kii ñu indi ko Touba. Maanaam xibla bu nekk jóge nañ ci benn xibla ci sowu bi, kii jëm fi féeteeg Mauritanie, kii jëm fa féeteeg Guinée, kii jëm fa jëm penku ci Sénégal. Loolu nag Yàlla waxoon nañu ko bu yàgg. Bokk yi, bokk na ci xéewal gi suñu borom andi jagleel ko jullit yi, mooy ab jullit saa su nekk bu tegee tànkam fu ko dara di jame rek, daa xoolutoon ba mu koy teg ba xam teg loolu nañ ko fa waaw wala déet. Ci loolu déggaat nañu it ñu bari ñuy wax ba yàgg ñu ne maa ngi jéggaluwaat, wax ba ñëpp dégg, ñu delluwaat ca gannaaw. Mënoon na jëfandikoo xekma bii nga xam ne daa amoon ci am pénc, ku ñëw ci pénc mi ne capp bëgg a àgg suuf, mag nga ne ko tey nga dem ba nee, ndax am na lu ñu suturaal ci moom te mën na ko bañ a xam. Waaye ginnaaw jóge na feneen ñëw ba ci seen pegg, day mel ni seen dëkkandoo la. Mu ne yéen a moom fii, ñu ne ko déedéet, Yàllaa ko moom de, waaye boo demoon ba nee lay gëne ab natt dal ko, ndax ba mu ne cap bay def la muy def, daa am riir muy dégg mu bàyyi ko ci moom. Ba mu noppee mu xool leen, ñu xool ko, mu ne ana fu ngeen waxoon? Ñu ne ko loolu jaratu ko di, ndax def nga li ngay def ba noppi. Kon boog wax ba noppi naan maa ngi jégglu it, dañ koy dugal ci lan la suñu boroom santoon jullit yi ci diggante nit ak ñam dëkkal. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk Yàlla di wax ne Yàlla moom lu mu dendaleeg jëmmam ji lu rëy la, dara dendut ak moom, waaye buy lim tudd bopp jëmmam ji teg teg leneen rek, loolu lu rëy rëy la, lu ëpp jullit ji war a bàyyi xel la. Ndax buñ demee ci suuratu Nisaa lañ ca fekk maa wa'budullaha wala tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bi dil qurba wal yataama wal masakin wal jaari dil qurba wal jaari al junubi was saahib bil janbi wa ibni sabil wa ma malakat aymanukum. Lim boobu dafa tàmbalee ci day leen jaamu Yàlla, ndigal li ngeen am mooy jaamu Yàlla moom daal, bañ koo bokkaaleeg dara. Ñu ne incha fas nañ ko yéene. Mu ne su ngeen ci jógee ngeen jox wayjur àq ji ngeen ko ameel, nu mu gën a rafete seen diggante ak moom, def leen seen kem kàttan. Ñu ne fas nañ ko yéene. Mu ne ak ñi leen jege ci bokk, ak koo xam ne da ngeen taseeg moom rek dox daje ngeen def te mënulul boppam dara te yaakaar la tax, ak koo xam ne yéen a bokk koñ, koo xam ne yéen a bokk ab dëkk, wala ngeen ànd di tukki rek, bokk oto, wala bokk fi saxaar am bokk saxaar, wala ñi dem ci fafal naaw yi bokk avion ba ngeen di wàcc, ay dëkkandoo ngeen. La ca dolli ko mooy koo xam ne yaa ko kilifteefam ci sa loxo la nekk, ak noo ko mën a yilife, nga jàppe ko ne la ngay séq moom Yàlla nga koy gis te dala koy àtte ëllëg. Kon liñ ciy dégg rek ci aaya bi mooy am solo gu dëkkandoo am solo.
Tudd na dëkkandoo, tuddaat ko, tuddaat ko ba yi nga xam ne nit ko séq. Waaye dëkkandoo rek bu ko gën a tënk yaar rek la: dëkkandoo bir ruux wa bi dam. Dëkkandoo bu ruux mooy fu ab jullit, fu nit nekk ci kaw suuf, boo ko xamee ak boo ko xamul, yéen a bokk suuf si. Boo xamee ne ay nit la nag, yéen a bokk doon ay nit. Waaye ruux gi nag mooy diine ji, bokkum diine. Nga xam ne tey jaamu Yàlla gi nga fekk mu di ko def, boo fekkee mu taxawal julli, booy julli su fekkee yéen a bokk waxtu ngeen di jooxe, mën nga caa bañ a juum, ndax ni mu koy defe noonu nga ko xamee woon. Bu dee weeru koor it, ku la jox nga ne damaa woor, nañ koy joxe mu ne moom it damaa woor, te yëgoowu leen, xamante wu leen. Kon ay bokk ngeen yu jegee ci wàllu ruux, ay dëkkandoo ngeen. Waaye mbokk bi dam mooy mbokku deret, du geño rek ñi bokk aw sant, waaye du meen kese ñi bokk ci wàllu ndey. Waaye dam mën naa dem ba bokk ñi nga bokkal réew mi ñëpp, ak ñi sës ak waa réew mi, réew yi sës ak ñun ba ci Afrique gépp, ba ña gën a jeg, ña gën a sës feneen ci Afrique, ñu ngi sësal ay bokk lañ, ay dëkkandoo lañ. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daf koo fonk ba mas naa wax ne Jibril daana ñëw naa ko dëkkandoo, dëkkandoo, ba mu defee ne dëkkandoo bu faatoo moom war nga ko doon, wala yow boo faatoo, boo ko njëkkee faatoo war na laa doon. Booba séddale gu ñi war a am ci miraas ñu mu doon. Nee na Jibril daana ko ñëw naa ko dëkkandoo, dëkkandoo, ba mu defee ne moom su fi bàyyi ko bàyyi fi dëkkandoo yi war nañ ko mën a doon. Loolu nag li ñu tegtale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa joxañ rek ci ne dëkkandoo lu mag la, ndax doonante du ñëpp ñoo koy séq. Da nga bokk ak nit meen sax te du ngeen doonante, wala ngeen bokk geño te bala nga ko mën a doon da ngay jaare ji fu sori doon ko mën a doon. Waaye dëkkandoo moom yonent bi nee na woon Jibril daana ko fu dénk ba mu defee ne bu fekkee moo jëkk faatu dëkkandoo, dëkkandoo war na ko mën a doon, wala moom dëkkandoo jëkk ko faatu mu war ko doon. Kon boog dëkkandoo am na ñetti xàq yu dox suñu diggante ak ñoom yoo xam ne kenn ku nekk war nga koo bàyyi xel ba dooy wax ci moom wala nga koy joxañe loo xam ne ëllëg si biir doo mujj lu dul maa ngi jéggalu rek, wala ana fa ngeen waxoon. Ba ci jiitu mooy loo mën ci lu rafet yow nga fab ko mu jëm ci ñoom, nga di leen ko defal. Sëriñ bii fi nekk Yàlla na fi gën a yàgg, ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye na ci ay misaal. Am na ay dëkkandoo bir ruux wa bi dam, bokk diine, bokk réew mi, mën a dem ba daje ci dajewaay yu jege, ñu ne dañoo bëgg a def nangam, muy sàmmonteeg wax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, al ihsaanu ilayhim, mu jël lam man, ndax dañ doon laaj ku man nangam def ci, mu jël lam man wuutu ñu bari ne maa leen ko defaaleel, al ihsaanu ilayhim. Waaye kaful ada anhum, loo gis mu jëm ci sa dëkkandoo, soo mënee fexe ba mu bañ a àgg ci moom, nga fexe ba mu bañ a àgg ci moom sa kem kàttan. Bokk na ca rek gis ci mbedd mi loo xam ne gis nga ko te kenn gisagu ko woon ku dul yow, wala ñu leen ko romb seetluwuñ ko te mën naa jëm dëkkandoo, nga jël ko teg na la ca pegg ba, wala nga sàkkal ko pexe. Ginnaaw yow romb nga ko daal, bu mu jam keneen ci dëkkandoo yi. Waaye waxtimaalul ada minhum, suñ ñëwee ne sa dëkkandoo moo la wax nangam wala moo la def nangam it, nga ne déedéet, damaa yaakaar ne da nga xamul lam ci jublu wala nam ko waxe. Am na mag mu baax mu nekkoon Tuubaa, tudd Sëriñ Baye Sëriñ Njaay Gédé. Nit dana ñëw ci moom di wax ci kenn, da koy déglu ba mu àggal, mu ne ko damaa yaakaar da nga xamul, da nga jaxasoo wut ak moom rek, wax ba jaxasoo ak moom, da man leer na ma lii du jikkoom, wala ba ngay jëflante ak moom lii daa fekk mu am fu mu toll rek, waaye lii de man lii moom du jikkoom moom. Te it bala nga koo xam na nga jaxasoo ak moom, na nga jéem a jaxasoo. Wax ci malul azamin moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku gëm Yàlla ci sartam yam àndal yëpp, gëm ne bis penc ngi ñëw te Yàlla day àtte, lu mën ci rafetal diggam ak ci dëkkandoom na ko def. Dellu it ne ku gëm Yàlla, gëm ne ëllëg Yàlla dana àtte, nay teral dëkkandoom. Dellu waxaat lu mel ni ngiñ la, wallazi nafsi bi yadihi, kenn du am Gëm Yàlla gu rafet googu ma jëkke ne gëm Yàlla du rafet mukk li feeg nit ki yéenewul dëkkandoom la mu yéene boppam. Kon kuy yéene ay dëkkandoom lu mu yéenewul boppam, ngëm Yàllaam des na. Su dee yëkkati ay kàddu di ko jëmee ci ñoom yuy waral maa ngi jéggalu ëllëg it, ngëm Yàllaam.